Salaamaaleykum mbokku téléspectateur ADL TV, salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen safoo seen émission bu am solo, ñu koy wax émission Révolution. Fas yéene si waxtaane actualité Sénégal, politique, sociale, lépp loo xam ne dafa concerné li nit ki war a soxla xam si àddunaam, rawatina nag li nga xamante moom mooy politique Sénégal bi nga xamante ne nekk nii. Tey nag ñu am benn invité bu am solo, invité boo xamante ni invité bu am marque, invité boo xamante ni yaakaar naa ne buñ ko tuddee rek si diwaanu Louga ñu bari naan ko xam. Xanaa su ko defee rek dañ koy daal di bàyyi mu présenté wu. Salaamaaleykum sama sëriñ.
Maaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di wax ni émission bi yàlla nañ ko tàmbali si alhamdulillahi rabbil alamin, jeexale ko si maanaam bisimillahi rahman, yàlla nañ ko tàmbali si bisimillahi rahman rahim, jeexale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun nag ñu ngi tudd Alioune Badara Diakhaté, di responsable des jeunes Pastef de la section communale de Louga, di yëngu si parti Pastef bu Ousmane Sonko, dëkk Louga, nekk professeur d'histoire géographie aussi à Louga, di yëngu si parti Pastef.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, présentation bi am na solo lool. Comme ni mbokk auditeurs yi yéen a ko déggandoo, mi ngi tudd Alioune Badara, vraiment di yëngatu lépp lu jëm si wàllum affaire jeune, surtout nag si ay ndaw yi nekk si biir parti Pastef. Monsieur Alioune Badara, barki démb mi ngi nekkoon dimanche le 6 février. Équipe nationale la jël trophée bu mag. D'abord foofu la ñuy commencé. Ban émotion wala ban sentiment wala lan nga doon yëg si jour ba nga xamante Sénégal jël na ndam li?
Waaw, am mbégte rek, am mbégte, ndax loolu moom dafa am solo, ndax Sénégal 30 Coupe d'Afrique yi am, daanaka mën naa ni 16 yim si participé, amul benn bum si mus a jël Coupe d'Afrique bi. Comme keroog bu amee, loolu mbégte la si bépp doomu Sénégal. Di ñaan Yàlla, Yàlla na nu ndab li jig te mu doon loo xam ni Yàlla bu mu fi gëj, waaw.
Ndax gis nañ ni gannaaw bu ko Sénégal jëlee, président Macky Sall woo na position bi ñëpp, bàyyiwul kenn. Lu tax gis ñu seen leader keroog?
Waaw, xam nga ñun sunu leader dafa nekk leader boo xam ne si dafa organisé. Yàlla dafa def dafa nekkoon ci yoon di dem Poroxaan, te Coupe d'Afrique bi dëgg la, ndamu Sénégal gi yëpp la, waaye dafa fekkoon mu nekkoon ci yoon dem Poroxaan, waroon a gisanteeg sëñ Muntaxa, te kilifa boo waxee ak moom ba mu lay xaar, kon am na si loo xam ne si waroo koo teggi. Moo tax ban ko waxee, ma nga sa yoonu Poroxaan, waaye ma lam leen tontu dégg nañ ko, nee na leen lu am solo ngeen def, ñu ngi leen si sant leen gërëm. Ndaxte Antoine Diome moo woo Habib Sy, Habib Sy Antoine Diome ministre de l'Intérieur, ni ko Macky Sall de moo ni bëggoon na yéen waa Yewwi Askan Wi ngeen teew si tertu jour yi. Habib Sy woo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekk si yoonu Poroxaan bi. Ousmane Sonko ni ko loolu da dañ koy rafetlu, waaye dinañ am ndaw yuñ fa yabal. Ci leen yabale Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Cheikh Tidiane Dièye. Kon gëm naa ni ñooñu teewal nañ fa Yewwi Askan.
Mais Yewwi Askan bi buñ koy wax Ousmane Sonko tax, te Ousmane Sonko gannaaw Yàlla ba nga xamee Yewwi ak li nga xamante moom la jël ci ndam ci lu bare bare ci local yi, ah wax dëgg Yàlla nag Ousmane Sonko kay moom nan tudd ci mbir mi nekk, waaye nag li mu ñëw ay Khalifa Sall comme ni ñu ko waxee nii.
Waaw, xam nga loolu comme li ma la wax sànq rek, dafa fekk mu nekk ci yoonu Poroxaan, ñu wax ko ko. Kon am na loo xam ne si bu dëppee kilifa ga nga xam ne si muy sëñ Muntaxa, di kilifa gu mag ci réew mi, mu waroon a gisanteeg moom, ziyaaranteeg moom, saafanteeg moom. Tey fekk sax bu subaa ci alxamis ci dafa war a sax dañ ko war a installé, ndax bu jógee Poroxaan day jaare noonu dem Ziguinchor, dem pour installer wu mairie bu Ziguinchor. Looloo tax Ousmane Sonko teew fa ak mu bañ faa teew, lu amul woon solo mooy Yewwi Askan Wi bañ faa bañ a am représentant. Waaye comme que Khalifa Sall ma nga fa woon, Barthélémy Dias di maire Dakar mi ngi fa, kon gëm naa ni Yewwi Askan Wi am nañ fa représentant.
Waaw, d'accord, waaye nag ni nga ko waxee, Ousmane Sonko ñi ngi ko woo altine la demoon Porokhane, mais démb rek ñu ngi doon takkal ndo raaya sénégalais yi, maanaam joueurs yi demoon participer si woon ci CAN wi. Mais loolu nag waroon naa ñëw rek au moins sax jël benn portrait sax daal di dem, yàqulu ko dara fële Ziguinchor, ndax Ziguinchor bu jëloon benn vol 30 minutes ngay àgg Ziguinchor.
Xam nga, Ousmane Sonko, bi nu gañee Coupe d'Afrique bi ci guddi, daa jënd këram, wër mbedd Ndakaaru yi jubilé. Kon kooku gëm naa ni kenn gënu koo gën a bëgg ndam li, ndax dafa manifester ba ay gone sax di ko sànni xeer. Xam nga, loolu sax nit ñi waxuñu ko, waaye peu importe, pour wane ni tey jii loolu mu def pour wane ni dafa bëgg Sénégal. Ndax ñun Pastef, ñun suñuy mbir moom mooy ñun da ngay dégg ay idéologie, ñii naan la socialiste lan, ñii naan la ay démocrate lan, ñii naan la ay libéral lan. Mais ñun suñu idéologie, xam nga lan la? Sénégal. Sénégal mooy suñu idéologie. Bëgg gi mu bëgg Sénégal moo tax keroog, pour des raisons sécurité yépp da koo teg fële sax, ndax gis nga fi réew mi toll, waaye mu jénn dimanche ci guddi ànd ak jeunes yi jubilé mbedd Ndakaaru yi ban ko siy sànni sax ay.
Waaw, mais nag loolu moo warul woon, parce que warul woon génn ci guddi gi, parce que koo xamante ni yow noon nga, maanaam c'est-à-dire que sax du ma mën a wax sax noon nga, mais nag ñi si ëpp bokk yow rek la ñuy wër. Ah, mais boo génnee ci guddi goo xamante ni amuloo si ndigal, ah, mais nag loolu nag lu ko ci dal na moo ko teg boppam nag.
Xam nga, ragal yëpp Yàlla la, te am na loo xam ne ñun Pastef, ku nu xam xam ko sunu leader xam ne.
Mais pourtant moom dong moo fi génn si guddi gi rek en tant que leader boo xam ne Sénégal moom rek ko fi génn si guddi gi.
Waaw, parce que loolu dafa doon loo xam ne si maanaam loolu doxalinam la, te ndaw ñu ñoo ko sàkku, ndaw ñu ñoo ñëw ba si kap kër góor gi, moom si boppam mu jénn. D'ailleurs boo gisee sax li mu sol, nga xam ne tey jii maanaam tey tenue de relax la, dafa jënn pour saafanteeg ndaw ñi, ànd ak ndaw ñi, ànd ak Sénégalais pour wan leen ni kontaan nañ si victoire.
Mais lu ko tere woon yem si buntu këram ba xëy ko fekk si mbedd ma?
Déedéet, loolu du ko def, ndax loolu maanaam tey jii dafa bëgg a wan ni Sénégal, man tey jii fi ma dëkkale dëkkuma fa. Ndax Ousmane Sonko fi ñu ko dëkkale mooy tey fu jàmm war a am woon. Non, non, Ousmane Sonko fépp fu mu mus a dem jàmm rek lay woote, te Sénégal la ko ñor. Loolu mu def rek wane na ni Sénégal moo ko ñor, leneen ñoru ko loolu Sénégal.
Loolu daal sa gis-gis la, ndax tamit nag internet yi ñu baree bari ñu leen wax ni Ousmane Sonko waroon génn, ñii di wax nag Ousmane Sonko waroon naa teew si sargal bi nga xam ñu koy sargal Lions yi ak yeneen ak yeneen. Mais loolu on passe, xam naa ni nekkaat si beneen thème rek, ndax xam si tamit waxtaan bi dafa nar a gudd, te aussi que bu ne continuer si li nga xam te moom mooy dikkum si ter sargal sénégalais yi, loolu mën na jël temps bu baax. Ñu ñëw directement ci li nga xamante ni moom mooy si élection yi ñu génn, élection locale yi. Dafa mel ne Yewwi Askan Wi bett nañ Sénégal de.
Waaw, bett na Sénégal, bettu leen, ndax sénégalais moom, Yewwi Askan Wi ñun dafa doon cadre politique boo xam ni si organisation moo ko lal, ay nit ñu dëggu, nit ñu xam Sénégal, nit ñu am base, xam ni tey réew mi dafa toll loxo locomotive. Locomotive boobu nag moo tax ñu teg Yewwi Askan Wi pour mu ñëw yeggale sénégalais, yeewi leen. Moo tax résultat yi moo am, macha Allah.
Mais comme ni nga ko waxee rek, Yewwi Askan bi vraiment liggéey nañu comme ni nga xamante ni nga ko waxee tout à l'heure mais Thiès amoon na coow même ba si gox ba nga xamante ni moom la ne Pikine, malgré sax di Yewwi sax ñoo fa représenté, mais en tant que Wallu xam naa loolu lañ ci gën a xool. Mais lu waral yéen ngeen def surprise bu gën a garaaw par rapport xam, parce que ba dee Dakar sax am nañu rafet njort parce que Barth da ko doon jël ak li si aju, mais Thiès fa ngeen jaar nit ñi?
Waa Thiès fan lan jaar nit ñi? Parce que dañ fa am ay candidats yu intègre, ku mel ni ay Birame Souleye Diop nekk administrateur de Pastef, ku mel ni Babacar Diop nekk un parti allié. Tey ñooñu doon ay doomu Thiès, ay Maître Diagne, ay jiite bu pur. Tey ñooñu tey nekk ay doomu Thiès, boole si nag Thiès sanctionné mburu ak soow. Idrissa Seck mi taxawoon ni maayor Thiès sama poos, waa Thiès ni ko ñun ay gor lan. Ku xam Thiès xam ni en 1988 fa la Abdou Diouf taxawoon ni jeunesse malsaine. Ku xam Thiès xam ni c'est une ville révolutionnaire, ay bañkat lan, duñ ay nit ñu ñuy jënd, du ay nit ñu ñuy noot. Thiès tey liñ fa ren jii liñ fa tuur si ay milliards mënoo xam ñaata la, mais tey PCA, directeur, ministre, ñoom ñëpp lan boole lem ak sanctionner arrogance. Ndax ku xam tey ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom la fa waa parti au pouvoir tegoon, ay Yankhoba Diattara, waa Thiès da leen a bëgg a wan ni bew gi ngeen bew moomu leen. Moo tax victoire ngor la, victoire dignité la.
Razzia bi si kaw la, mais wàccul bu si suuf, lu si mel ne Louga ak lu si ba dem ba si côté Daara. Dafa mel ne foofu daal, ndax loolu ñàkk xarañte si seen côté politique wala ndax ñàkk a nekk benn moo waral ngeen échec si diwaanu Louga ak li si aju? Ndax tamit nag gis nañ ni razzia bi gën naa gën a fës lool ci côté Ndakaaru ak Thiès ak fële nga xam mooy Ziguinchor.
Macha Allah, xam nga dafa am lu ñuy wax des réalités sociologiques. Tey ku xam Thiès xam ni c'est une ville historique, ville politique. Ku xam Rufisque xam ni c'est une ville historique, ville politique. Ku xam Dakar xam ni c'est une ville historique, ville politique. Il y a ce qu'on appelle des gens qui sont avertis. Parti au pouvoir mën na ñëw tuul fa xaalis bu ko neex, ñu jël, mais bu ñu demee daan xam ne ni sanctionné. Par rapport ak nag ñun suñu dëkk bii di Louga, xëy na y a des gens avertis, mais ba tey des na. Am na ba tey ñoo xam ne si dañuy nelaw, mais nag loolu danañ si gën a jóg, ndax ñooñu di nelaw danañ taxaw yee leen. Ndax dafa am góor gu baax gu dëkk Louga ku ñuy wax Sëñ Abbas, te daan wax naan nit buy nelaw doo ko waar, da nga koy yee, mais ñooñ du nelaw danañ leen yeewaat.
Mais pourquoi Louga bëgg a des ginnaaw si nu mel? Ndax tamit booy xool si internet bi, ñëpp dañuy wax ne waa Louga ak ñi si aju ñoom vraiment dafa mel ne yéenewu seen bopp lu baax. Est-ce que réellement Louga ñoo bëgg lu baax rek, wala est-ce que exactement politique bi nga war a def jëmale ko si askan bi, est-ce que ñoom leer na ci seen bopp ba tax ni ñu war leen mën a wóolu jox leen dëkk bi?
Louga ñu bëgg lu baax rek a fi ne. Louga ville bu historique la, ñu bëgg lu baax ñoo fi ne. Mais élection yi passé, boo xoolee ñi nga xam ni ñoom ñoo voté, ñu ci ëpp mooy maire yi. Jeunesse bi ñu ci bëri seen carte d'identité yi non inscrit la woon, ñu bëri voté wuñu.
Mais yéen def nañ si benn taxawaay.
Def nañ ci taxawaay, mais taxawaay bi mooy lan? Ñooñu tey ñu def non inscrit, élection législative yi ñu ñëw, danoo war a def seen carte d'identité, ñu war a voté. Ndax tey la majeure partie de la population lougatoise est composée de jeunes, mais jeunes yooyu tey ñu ci bëri wote wuñu parce que seen carte d'identité mënu woon a wote. Ñi nga xam ne nag ñoo wote mooy maire yi, maire yi nga xam ne si tey. ñu si bëri dafa jar ñu
Kon da ngaa bëgg kon da ngaa bëgg a wax kon maire yi ñoo leen sanctionné.
Maire yooyu tey voté, ñu si bëri tey danoo nelaw. Nelaw bi nelaw mooy maire yooyu voté tey, pourtant ñoom ñooy dundaat léegi léegi nii. Tey ñi ngi dundaat lu tar parce que seen doom yaa fi nekk liggéeyun, seen doom yee fi nekk di chômer. Maire yooyu tey ñoo fi nekk, ñu jox leen benn tey ñenn si maire yi, du ñëpp sax, ñenn si ñoom ñu leen di defal, di leen nax, di leen wax ay lal basang loo xam ni dawalul dëkk, ay 100 000 francs, ay 200 000, nga séddale ko quelques maires, ku ne am si ñi 10 000, ñi 15 000. Loolu demul. Te tey ki leen ko def, ñaar ñi leen ko def muy parti au pouvoir, mooy ñaari candidat yi fi newoon, muy Mamour Diallo ak Moustapha Diop. Mamour Diallo moom gañewul, Moustapha Diop moo gañe, mais à quel prix? Gañe boo xam ni gañe xaalis la, du gañe bëgg-bëgg. Nit ñi nga xam ni yow ñoo la woteel tey, dal laa woteel ndax lan? Jël nga sa xaalis di ko tuur yenn nit ñi. Ñun nag gàcce ngalaama, ñun victoire bi nu am, ndax danoo koy woowee victoire, ñun Yewwi Askan Wi.
Ñaata ngeen jël ci dëkk bi?
Ñun ñi ngi jël troisième.
Troisième, kon Mamour Diallo moo fi nekk.
Waaw, Mamour Diallo moo jël deuxième avec 6000 et quelques voix. Ñun ñu jël troisième avec 5000 et quelques voix. Moustapha Diop am 14 000 et quelques voix. Mais boo calculer, il y a 55 000 et quelques inscrits sur le fichier. Parmi ces 55 000, il y a que 28 000 et quelques qui ont voté. Boo gisee tey pourcentage Moustapha Diop tey, bu fekkoonte ni tey ñun li nu am Yewwi ak les autres sept candidats, ndax y avait huit candidats dans la commune. Tey ñoo ko devancé. Tey Moustapha Diop amul majorité bi.
Amul majorité.
Élection raw gàddu la nag. Boo rawee benn voix sax da ngay gagné. Mais tey bu doon élection présidentielle la, Moustapha Diop dañ ko yóbbu deuxième tour, ndax gañewul avec 50 %.
Coow li bari woon na lool ci diggante waa Yewwi Askan Bi, ki leen teew na ci départemental bi mooy ki nga xam ne c'est Cheikh Tidiane Sarr ak Mbiri Sylla. Coow li bari woon ne kii de maa gañe, kii de maa gañe, ba daanaka ñu bari di sikk sàkka ndax Mbiri Sylla corromplu wala ñu mel noonu. Loolu ban taxawaay ngeen ci am en tant que yéen Yewwi Askan Wi?
Waaw, loolu Cheikh Tidiane Sarr dañ koy santaat di ko gërëm. Moo doon sunu candidat départemental, nekk un gars qui est intègre, nit ku dëggu, nit ku sell, nekk pur bu sëñ Moustapha.
Def liggéey bu mucc ayib. Tey nag am na zone yoo xam ne si tey dañ faa duma Mbéri Sylla ba seenun, mais tey biñ demee au dernier moment, day am zone yoo xam ne si comme zone Kër Mama Sarr bi, tey foofu Mbéri dafa devancer avec des écarts, te foofu ça se comprend. Waaw, te ñun nag xamal ni ñun Yewwi amoon nañ yenn communes yoo xam ne amuñu fa liste. Commune Kell amuñu fa woon liste, commune Thiamène amuñu fa woon liste, parce que suñuy liste dafa forclos foofu. Te loolu lépp day jouer ak yeneen. Mais tey boo xoolee tey tamit Mbéri moomu di wax, tey boo calculer tey moom amul la majorité.
Moom tamit.
Waaw, raw gàddu la gagné na, mais tey buñ calculer li Yewwi am ak Okko Sylla bu wàllu li mu am, buñ ko boole woon kon Mbéri du dem. Mais loolu lépp nag, li nit si doon wax, c'est à partir de nos erreurs que nous pourrons dégager des leçons de perspective dans l'avenir. Ci suñuy juumte ak suñuy affaire ci la ñuy mën a jàngate ba bu ëllëgee. Xam na ni tey ñun force dominante lan ici à Louga, te bu neexee Yàlla loolu lépp danañ ko liggéey, te ndam li incha Allah dana ñëwaat suñu loxo.
D'accord, maire yi ñu bari ñu ngi leen di commencé leen installé. D'ailleurs seen leader Ousmane Sonko suba lañ koy installé fële si diwaanu Ziguinchor. Lan ngeen di wax yéen ñi nga xamante ni des nouvelles maires yoo xam ne dañoo féete woon ci opposition bi te ñoom ñu jël maire bi, yéen conseil ngeen leen di dénk?
Waaw, li leen di wax rek mooy li leen sunu leader yi wax. Mooy lan? Mooy nanu jub. Mooy lan? Nanu sell, di sellal, di jubal, di dëggal, di leeral. Ndax tey population bi dañoo yaakaar ba fal nu. Fal gi nu fal nag mooy bu nu dégg ci ay jaayu suuf, bu nu dégg ci ay wuruj, bu nu dégg ci ay marché de gré à gré. Ndax tey kat li Ousmane Sonko wax ñëpp dégg nañ ko de. Maire bu ci wuruj suuf tey ñoo lay njëkk a porter plainte, ñun waa Yewwi, ndax ñun nekk nu fi di liggéeyal kenn mu koy yàq.
D'ailleurs sax wax na ko sax, mu ne bu kenn def folklore, surtout nag installation yi.
Mi ngi noonu. Tey suba si bu neexee Yàlla si aj si jeudi bi, alxames ci 9h, bañ na ko ba ni sax bu kenn def folklore, mën nañ ko retransmettre en direct.
Ah, mais nag aussi tamit nag doguma la, mais nag gis naa si ñu bari ñoo xam ne ñu ngi jógee fii si diwaanu Louga ak si aju yëpp di dem di fekk cérémonie boobee. Est-ce que loolu tamit du mën a indi tamit folklore?
Xam nga loolu Xam nga loolu buñ koy def tamit ñoom duñ ko def si biir maire bi, mën nañ ko def si biti, mais biir maire bi dañ fa woote solennité.
même si bitim réew aussi.
Tey jii looloo tax nag bu paree nag mën naa saafonte ak militants yi, loolu amul solo, mais maanaam passation de service boobu nan ko def ci sobriété. Loolu la woote te loolu lan woote ñun. Boo gisee tey Yewwi taxaw def briefing avec ses conseils, wax leen ni leen askan wi dañoo am ci yéen yaakaar, ngalawaay bu leen nu musa rusloo.
Ndax yaakaaroon ni liggéey bi dina yomb ci côté am?
Waaw, incha Allah dana yomb ndax.
Ndax tamit nag état bi vraiment nag dana tax le tout ko ba gàllankoor ko ba du réaliser dara ah.
Waaw, loolu bu boobaa l'histoire retiendra. Xam nga ñun lu ñu am mooy pas-pas ak ngëm-ngëm, te am nañ xel mu koy doxal, am nañ innovation bu koy doxal. Bu dee maire yi, li koy doxal mooy ay recette, mais tey am na partenariat.
Mais partenariat yi aussi bu si état bi.
Partenariat yooyu tey, mais am na ay doomu gox bi fa dëkk Ziguinchor. Tey programme am bi.
50 000, 50 000.
Tey jii loolu tey mu woote, ay doomu Ziguinchor pare nañ pour jàppale ko si, ndax tey doomu dëkk bi ñoo war a defar seen dëkk.
Mais ji 5 milliards bari na de.
Waaw, loolu du dara. Bu nit ñëpp defee ku si nekk Loolu du dara.
5 milliards kenn ku ne joxe 50 000. Ak fu mu toll.
Loolu du dara. Am na nit ñoo xam seen dëkk jaral na leen lu ëpp loolu, ndax sa dëkk moom pour mu tegu si yoon jar na lu ne. Te nit ñi ñoo bëgg Ousmane Sonko, nit ñi ñoo bëgg pour Ousmane Sonko doxal, ñu xam ne tey gestion bu bees dafa war a am.
Barthélemy kañ lañ koy installé?
Barthélemy, préfet nag waxagul instant bi, mais xam naa ni dans quelques jours danañ ko installé, parce que mairie bu Dakar li yàggatul ñu installé ko.
Ñu ñëw suñu deuxième partie. Suñu deuxième partie nag ñu war a ñëw si li nga xamante ni moom mooy wàllum même seen biir parti bi ba tey rek gis nañ ni ténor yi gën a mag foofu ñoom ñëpp ban demee si élection yi dañoo perte, ki si mel ak Bassirou Diomaye, ki si mel ak Maître Tall ak El Malick, te ñoom ñëpp gis nañ ni ñoom ñoo parce que ñoo ŋànk parti bi, parti Pastef. Lu waral seen perte googu?
Waaw, xam nga perte yi damay tàmbali premièrement moom mooy Administrateur du parti gagné na, mooy Birame Souleye, gagné na maire Thiès Nord, Birame Souleye. Ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye, jiite sunu cadre parti, doon laaj maire bu Ndiaganiao, def na li ko war.
Askan bi ni nga ko wóoluwut.
Non, wóolu noonu ko, mais def na li ko war. Li ko war nag mooy taxaw.
Wala Wala xam-xamam daa jëm si côté domaine yooyu, affaire xaalis ak natt yooyu.
Déedéet, Bassirou Diomaye tey jii Ndiaganiao bëgg nañ ko, mais ku xam dëkk yooyu aussi dafa am ay réalités sociologiques, parce que Bassirou Diomaye, boo xoolee papaam bi ko jur mook Ñaajaar Seen, doon nga fi dégg amendement Ñaajaar Seen, ñoo doon ànd di politique socialiste la. Te tey zone boobu ku xam ba tey dañoo ancré ci socialisme, ancré ci parti au pouvoir. Bassirou Diomaye nag li mu am, gàcce ngàllama, ndax bu liggéeyul woon du ko am, ndax zone boobu dañoo ancré lool ci parti au pouvoir. Te loolu mu am noonu, résultat bu satisfaisant la, moo tax dañ ko siy sant di ko gërëm. Keneen ki mooy Maître Tall Mbour. Ah, ki mu doon jonganteel
de jëlu troisième foofu.
Issa Sall mi mu doon jonganteel de sàcc na alalu réew mi.
Ah bon?
Comme Moustapha Diop ni mu sàcc alalu réew mi di ko
Yéen daal, képp ku leen gañe daal, dañ ngeen tuuma ko dafa sàcc wala dafa lu.
Issa Sall magistrat la, Cour des comptes la nekkoon.
Il en tant que magistrat,
c'est un simple fonctionnaire. Magistrat la, tey salaire am matul 5 millions. Tey bu si li lekkee, dimbali si ñim si war a dimbali, def si épargne, mënta am des centaines de millions. ADM bii ñu ko jox mooy directeur ADM, agence de développement municipal, ay milliards la yor. Te tey jii milliards yooyu ñu sàcc tey moom lañ jël def ko ci campagne bi. Te tey jii Issa Sall tey moom ak classe ñoom Moustapha Diop ak Mamour Diallo yi, non.
Du yomb baadu.
Toon nii du yomb ci ñoom.
Voilà.
Tey jii li ñu jël dafa bëri lool, te dem nañ ba jël loo xam ni si sax tey jii ay génération lañ sacrifié.
Parce que booy xool, malgré comme ni nga ko waxee, ténor yooyu muy mën gañewul, mais gis nañ ni ñoo ne xamante ni kenn foogu leen woon, ku si mel nag Khady Mahécor Diouf ak ku si mel nag soxna si sant Dieng mooy Maymouna, voilà.
Maymouna Dièye, maire de Patte d'Oie.
Voilà, c'est ça.
La mairesse de Patte d'Oie.
Voilà, c'est ça. Ak ki nga xamante ni mooy ki ñu gën a foogul woon sax, nga xam moo gañe sax, mais Ablaye, kii Ablaye Diouf Sarr, voilà, mooy Issa Laye. Vraiment aussi tamit loolu ay vraiment yu bees la yoo xam ne daaw ñu ko far di gis ci politique bi.
Waaw, lu am solo la. Khady Mahécor dañ koy sant ko gërëm. Xam nga loolu laay wax, dafa am victoire yoo xam victoire ngor la. Khady Mahécor kan la doon jonganteel golf? Muy Lat Diop, directeur.
Mais Ousmane Sonko ko campagne la.
Waaw, ñëw na def leen benn appui lu am solo.
Mais loolu nag nekkul ak gàcce si yéen en tant que yéen ñi nga xamante ni maanaam coalition bi sa dimanche laa bëgg a wax sax, en tant que coalition Yewwi Askan bi, Ousmane Sonko di dugg si ay quartier, di dugg si ay dëkk ak di campagne la ay nit, te pourtant que ñoom mën ko defal seen bopp. Lu waral loolu? Ousmane Sonko war naa yem si ngeen soor rek.
Non, loolu da leen jox appui. Ousmane Sonko du président. Xam nga tey président de la République leen la loi bi interdire mu wàcc ci terrain bi di def campagne municipale wala législative, mais tey Ousmane Sonko yoon may na ko. Ousmane Sonko 3 jours la def Ziguinchor, yoon may na ko mu wàcc dooleel ay lieutenant. Khady Mahécor Pastef la bokk, doon jigéen gu mën góor, gañe Lat Diop, gañe nen na Fatoumata Tall, gaa yoo xam ne ay milliards lañ tuur ci campagne bi. Ah, ku mel ni Maimouna Dièye gañe Banda Diop Patte d'Oie, nekk ténor du Parti socialiste. Issa Laye, malgré que bokkul Pastef, mais Parti socialiste la ne, un jeune intègre né en novembre 87, mais kooku doon jàmbaar, gagné Abdoulaye Diouf Sarr avec ses milliards. Ñooñu victoire ngor la. Ku mel ni
Même waa ji nekk sa Parcelles Assainies, kooku dégg naa ne kenn xamu ko fa foofu.
Djamil Sané.
Voilà.
Kooku kenn xamu ko, presse bi sax xamuñu ko. Pour wane ni.
Mais nekk leen mën a falee ko na xamul ci dëkk ba.
Mais parce presse bi xamuñu ko, parce que tey jii moom folklore bi gars yi di def, dem ci presse bi di leen jéem a wan ni nii laa mel, moom travail de terrain la doon def. Moo tax waa Parcelle gëm ko, fal ko. Looloo tax Djamil Sané gagné Parcelles Assainies, te Parcelle seen ko seen maanaam électorat ëpp na sax dëkk.
Tey boo xoolee Parcelles Assainies, seen électorat moo ëpp sax Louga électorat.
Voilà, c'est ça. Mais ñu ñëw si beneen poñ, parce que tamit waxtu baa ngi dem, parce que déjà am na noonu lu jege ay simili yu xaw a takku. Ñu ñëw rek ci beneen poñ bi rek. Gis nañ ni opposition bi daan nañ faral di réclamer, di wax ni fichier bi électoral bi baaxul. Ndax ba tey loolu ngeen maintenir?
Waa, fichier bi am nay faay ba tey, am nay faay, waaye faay yooyu dañ koy rétablir.
Si naka?
Faay yi moom mooy tey non inscrit yi, tey ñu defal seen carte d'identité non inscrit, il faut ñu defal leen ko. Fichier bi ba tey am na si ñoo xam ne si seen xamuñu fu ñuy voté. Fichier bi ba tey ji am na si ñoo xam ñi ngi war a voté Louga, ñu jël seen carte d'identité yóbbu ko Bambey. Loolu du yoon. Loolu lépp nag tey c'est à revoir. Moo tax dañ koy taxawaat, ñu xoolaat ko, parce que nag loolu dafa am solo lool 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 lool, parce que nag dëkk yi nga xam ni tey Afrique yi am problème yëpp, problème électoral moom la juddoo, ndax mbir mi dañ ko teg dans des règles démocratiques.
Est-ce que dana yomb yéen ngeen mën a jot ci fichier électoral bi?
Waaw, danañ def sunu kéemtalaay kàttan, ndax ñun fi mu toll nii force politique bu am solo lañ yor, muy Yewwi Askan Wi. Te bu boobaa buñ si mënta jot, danañ alerter l'opinion internationale, les observateurs yi nga xam ne bu réew amee problème ñooy taxaw di condamner. Boobaa danañ leen wax ni leen def leen seen warugar, mooy wax leen ak état bi ñu jéem a càmbar fichier bi pour mën a xam faay si ne. Bu ko defee tey warunoo gën a nekk gentleman Abdou Diouf. Abdou Diouf en 2000 danoo joxoon fichier bi, ñu audit ko. Boobu Mamadou Diop Decroix bi moo nekkoon FRTE, Front pour la régulation et la clarté des élections. Decroix nekk un ingénieur informaticien. Ñu càmbar fichier bi, ñu dem ba gis ci ay carte israélien sax. Ñu dem, Abdou Diouf teg mbir mi ci yoon, ñu daan ko, mu dem remercier Abdoulaye Wade, dem yoonam. Loolu donc la.
Mais gis nañ ni aussi tamit li si bari dana xaw a wàññeeku, comme li si bari Yewwi Askan bi gañe nañ ko. Xëy na tamit li taxoon askan bi ñuy amoon ay jafe-jafe pour wuti carte d'identité ak li nga xam ne mooy carte électeur dootul yem, dootul jafeti, ndax tamit bu dee résidence bi, je pense que yéen da ngeen ko mën a yombal seen askan bu baax pour que dem wuti li nga xam ne mooy carte d'identité.
Waaw, loolu dañ koo xeex. Fu mel ni Louga, avant élection yi, Moustapha Diop demoon na ba ne résidence yi Dakar la koy signé, te fii ko xam fii carte d'identité, maanaam extrait ak résidence yi fii leen koy signé. Mais tey demoon na ba jéem see def, mais ñun ñoo taxaw xeex ko.
Ñu ñëw si li nga xamante ni moom mooy beneen poñ bi rek. Ñu ngi jëm si élection législative. Ban taxawaay ngeen si am? Ndax tamit da ngeen def comme ni ngeen defoon si la voie passée élection locale yi, voilà.
Waaw, incha Allah moom la ñuy def. Coalition Yewwi Askan Wi day dem ba législative, ndax si charte bi looloo si nekk. Dañuy dem ba législative yi, municipal, législative.
Yaakaar ngeen ci gagné?
Incha Allahu rabbi, daan si am yaakaar. Te yaakaar
Mais nag réalité élection locale bokkut ak élection législative.
Bokkul ba tey, waaye pay réew mi fi mu toll. Xam nga réew mi dafa am ay facteurs yoo xam ne dafa réunir. Facteurs yi mooy réew mi sonn nañ si Macky Sall, doyal nañ si Macky Sall ak ay nitam, arrogant nan, bew nan, ñi ngi noot askan wi. Gis nga réew mi fi mu toll, gis nga dara doxul, njàng maa ngi nii, ça fait 3 mois ngi nii dara doxul, booy devoir sax defuñu ko bay composé. Tey gis nga tey réew mi amul dara lu fi marché, chômage bi tar na. Facteur yooyu yëpp ñëw, Yewwi Askan Wi nag dafa ñëw, gars yi ni leen moo tax campagne bi passé fu nu dem dañuy wax ñëw leen, ndax ñun dañ tënkooy sonn nan, ñëw leen ñu jàpp si. Bu ko defee Yewwi Askan Wi dafa ñëw à son heure.
Ndax yaakaaroon ni Yewwi Askan bi du am cassure ci diggante bi? Parce que tamit nag Macky Sall du leen bàyyi ngeen liggéey de. Te aussi tamit nag ñi nga xamante ni ñooy yeneen coalition yi, est-ce que am ngeen yaakaar ni ñoom dinañ ñëw ngeen gën a nekk benn?
Am nañ si yaakaar. Yewwi Askan Wi, li ma yaakaar ñi ko composé mooy ay nit ñoo xam ni si nit ñu am valeur lan, ba tax na du ñu taxaw di jéem a am benn cassure. Cassure du si am, ndax tey jii ay goro ko sekk, te gor yooyu sekk ko duñ musa warante. Lenn nag danañ ko def mooy lan? Ouverture. Yaakaar nan mu am, ndax ñi nga xam ne tey gëmuñu woon Yewwi Askan Wi, xam nañ ni Yewwi Askan Wi moo fi force boo xam ne si moom moo mën a jële Macky Sall si réew mi. Moo tax tey yaakaar nañ ñu am des alliés yu bees.
Ndax boo gisee état bi mi ngi commencé di def benn waxtaan si suuf ak Khalifa Sall, Taxawu Ndakaaru ak ñoom seen, ndax loolu bu continuer ndax du gën a caché li nga xamante moom mooy rythme bi ngeen amoon?
Non, loolu ñoom ñooy jël seeni presse. Xam nga tey réew mi lépp a fi am. Y a ce qu'on appelle des racailles, des journalistes alimentaires yoo xam ne dañ leen di fay ñuy inventé lu leen neex, di wax loo xam ni pour jéem a yàq nit ñi seen xel. Mais loolu amul. Khalifa Sall Nit ku jub la. Khalifa Sall lu leer rek lay dox, te lu leer loolu muy dox tey ñun xam nañ ko. Barthélémy Dias di liet naam, xam na nit ku dëggu la te si lu leer lay dox.
Mais Barth, bu ñu xëyee suba nangu meeram na li ngeen di wax yéen?
Non, loolu du buñ ko defee tamit population bi wàcc. Réew mi dama lay wax.
Est-ce que réew mi jamono ji toll tal wàcc ma di jàmmaarloo ak
Yaaram, wolof day wax dëgg bu raflee si penc jàmm du fa am. Dëgg bu raflee si penc jàmm du fa am.
Waaye bu leen fàtte nag vraiment nag li fi Barth defoon ba léegi mi ngi fi tegee.
Déedéet, loolu xam nga Barth bi ñu ko defee, xam nga lii ñu bëgg a def, jëlaat procès bi di ko ressuscité waat, di ko dekkal, maanaam loolu ay procès politique la.
Mais quelque soit alpha dañ ko war a
Déedéet, parce que tey jii ñoom ban ko waree dekkal, dekkaluñ ko. Tey Barth àndut ak ñoom, Barth contre na leen. Tey ñu bëgg a ñëw bëgg a jël mbir mi. Gis nga, justice kenn du ko xeexee. Justice boo ko xeexee, gis nga, qui règne par l'épée périra par l'épée. Ku xeex ak justice da nga taxaw, population bay taxaw. Te l'injustice crée la frustration, te actuellement population bi loolu da leen di gën a frustré. Te xanaa xamoo ne avant élection yi liñ doon jéem a yëngal dossier bi, tey tax na tey gis nga résultat yi Barth am Dakar mosu fa am.
Parce que
Presque 100 000 voix de différence. Même ñoom ñu bokk ak ñoom Ablaye Matar sax, mbir mi da leen a yéem, ndax tey Barth fi mu leen jaar. Pour wane ni gis nga yàllay tey jii boo jéemee fatt ay bunt palanteer yaa ngi fi. Ku dul Yàlla nen la, Yàlla rek moo mën.
Ñu ñëw ci beneen partie. Sénégal gis nañ ni vraiment métti na trop. Dund gi seer na, suukar démb rek maa ngi dégg ne yokku na ba daanaka léegi parce que àgg na 700 lu teg. Loolu lu ko waral?
Loolu ce n'est que le début. Avec Macky Sall, bu nu toogee ni kilo suukar mi ngi ci 1500 sax, bu mu leen bett.
Déet waay.
Litre diwlin bi doon jar 1000 francs mi ngi ci 1500, butéel diwlin bi doon jar 5000 mi ngi ci 7000. Saaku suukar boobu nga 27 000 laan jël, tey mi ngi ci 30 et quelques mille. Ce n'est que le début, parce que ñii tey xam nga leen bëgg a doxale mooy tey golo di bay baabul di dunde, rangooñu baadoo lay siim cere buur. Impôt yi ñuy dajale tey, dama koy wax bis bu nekk ay nit ñuy jënd, consommateurs yi, man leen bu leen saaga borom boutique, bu leen saaga kuy jaay, ndax yéen kay jaay mbir mi ña ngi ko yokke taxi yi, ña ngi ko yokke port. Moom tey du def lu yokku la muy jaay. Kon tey boo leen wax, wax leen ak état, état wa yokk ay taxam, commerçant bi nag du jënd juróom di jaayee dërëm, xalaatu ko. Loolu nag moo tax loolay répercuté wu, te ce n'est que le début.
Li état Macky Sall, état Abdou Diouf, état Abdoulaye Wade mënul dara, ndax yéen su ngeen faral, ndax yéen da ngeen ko mën?
Muy lan?
C'est-à-dire que yokkute bi nga xam ne mi ngi am si denrée alimentaire yi, si courant beeg.
Loolu lu facile la, sëñ bi.
Si naka?
Lu facile la, parce que taxes yi ñu si yokk rek la ñuy wàññi. Taxes yooyu tey lu tax ñu yokk ko? Parce que réew mi milliards yi fi nekkoon yëpp pasar pasare nañ ko. Léegi pour dund ñoom, pour ñu gën a nekk seen jouissance, léegi dañuy yokk seeni taxes. Parce que tey moom laa leen doon wax ci élection yi, lu leen jox ci loxo ndeyjoor dañ ko nangu ci loxo càmmoñ, te nañ koy nangoo garaaw.
Ñu ñëw ci trafic passeport bi fi ñu doon coow temps yële ba lëmbee woon lool askanu Sénégal ba bitim réew. Justice ba léegi dafa mel ne waxagu ci dara wala wax na ci, libéré na nit ñi wala?
Ah, jàpp nañ seen ñaari député yi de barki démb, keneen ki ci desoon biyaay jàpp nañ ko. Léegi nag loolu saupoudrage la rek, ndax ñii Macky Sall lépp lum la wax lu turam ak santam, gëm naa ni bu ko bàyyi xel, ndax lu mu fi waxoon lu nekk da ko weddi. Te tey xam na ni askan wi xëkkatal nañ leen ba tax nañu jàpp seen ñaari député yooyu, mais loolu taxul mbir mi, ndax dossier yu gën a garaaw yooyu ngi fi, détournement de deniers publics yi am ci réew mi. Xam nga ñi passeport diplomatique la, dëgg la, li ñu def dafa yéeme, mais gars yi détourné ay milliards lu ay jeunes waroon a jàng, jeune waroon a liggéey, ñu détourné ko, ñaari nit ni ko lekk ko. Ñu war leen a taxaw juger leen, war leen a taxaw ay rapport épinglé leen, ñu bañ.
Mais justice bi def na benn d'une part aussi que convoqué na leen, aussi que àtte na leen, wala ça je pense que sax li war la seen diggante ak ñoom def nañ ko.
Juge d'instruction moo leen def mandat de dépôt. Te juge d'instruction lu tax mu def leen mandat de dépôt, xam nañ population bi actuellement dañoo doyal ci nguur gi. Loolu lépp pour jéem a calme, ay calmant la rek, mais léegi ñu bàyyiwaat leen, parce que Macky Sall bu doon tey justice bu normal moo ko ñor, kon tey ñu bëri ci ay ñoñom ñi ngi ci kaso bi. Ndax ñii ñëpp tey nga fi dégg ku ci nekk tey gars yi ñi ngi rapport boo xam ne ci tey Kaso nga waroon a nekk, boole ci fay xaalis, parce que tu as fait un détournement de deniers publics. Da ngaa war a fay wala nga dem tëddi kaso.
Da ngaa yaakaarul ne justice dana tëddee njaaxaanaay si dossier yi?
Non, gëwuma ko, gëwuma ko, parce que la justice n'est pas indépendante quand même, parce que y a ce qu'on appelle, dañuy wax naan principe de la séparation des pouvoirs, mais en réalité amul. Ndax ki nga xam ni moom la ñuy wax magistrat indépendant tribunal, muy les juges du siège, ñooñu tey nu leen neexee la leen ministre de la Justice di affecté.
Ñu ñëw suñu beneen partie ba tey rek si xew-xew dëkk bi, agression beeg sàcc si bari seeg vraiment ak ndaw ñi nga xamante amuñu liggéey, yooyu yëpp. Loo si mën a tënk ci loo xamante ni loo mën a jox askan wi?
Waaw, loolu lépp boo ko gisee, réalité sociologique lay indiwaat. Sociologue yi dañuy wax y a rien sans cause, y a ce qu'on appelle le principe de la causalité. Cause bi mooy lan? Chômage bu tar bu métti ci réew mi. So Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan feebar bi gën a garaaw ci feebar yi mooy ñàkk. Yàlla na nu Yàlla musal ci ñàkk.
Amiin.
Ndax ñàkk, nit boo ñàkkee te sa ngor dëgërul, da nga def loo war te def. Agression bu bëri ñàkk ko waral. Jeunes yoo xam ni dañoo désœuvré, dem ba amatuñu yaakaar. Te sëñ Babacar Sy daan wax naan ndaw lu yaakaaram tas, ndaw lu yaakaaram tas, bu gaynde taxawoon sax da koy song. Te ndaw ñi seen yaakaar tas. Moo tax tey lii ñuy def nii, réew mu metti rek a ko waral. Réew moo xam ni ñëpp a waroon a taxaw nekk dans de bonnes conditions, waaye li ñëpp moom fukki nit ni ko duru toog si ñoog seen njaboot, boobaa découragement day am. Moo tax jeunesse bi di dund loolu.
Ousmane Sonko d'ailleurs nekk na maire ci diwaanu Ziguinchor. Ëllëgam lan la doon?
Ëllëgam mooy tey président de la République, incha Allah, en 2024, bu neexee Yàlla, ñu war koo ngemb mu nekk président de la République en 2024. Ndax ñun foofu la ñuy jéem a def.
Jërëjëf sëñ Diakhaté. Ñu bàyyi la nga def sa message bu mujj ak sa lay dénk waa askan wi, rawatina nekk lay tàggatoo aussi.
Waaw, li may wax gannaaw bu ma la gërëmee, sant la, di wax ni ñi ngi gërëm aussi askan wi nga xam ni ñu ngi doon teewlu, di wax ni lenn rek moo am solo ci àdduna, mooy dëggu. Ndaxte ndaw luy lekk neexal wala nit kuy lekk neexal, loolu poson la. Te tey boo gisee tey Pastef ñi ci nekk ñépp tey jii réew mi ñor leen, dëgg ñor leen, tey jii ñun loolu moom la ñuy incarné. Ndaxte man de dama ko yàgg a wax, Louga bu ñëpp demoon nekk ay parti au pouvoir, ñun pare nañ pour nekk ci Pastef, ndax dëgg googu lan prôné. Ndax ñun fu askan wi nekk lan nekk, fu askan wi nekk nag mooy dëgg, fu askan wi nekk mooy cooyal leen. Sànq bi may taxaw dama la ni ñun Pastef amuñu philosophie, amuñu maanaam courant, maanaam tey ñii naan ay socialiste, ñii naan ay libéral. Ñun sunu maanaam pensée moom mooy le nationalisme, mooy Sénégal moo nu ñor, mooy Sénégal nan la population bi nekkee dans de bonnes conditions pour réew mi mën a jóg, ku war a jàng-jàng, ku war a liggéey liggéey, ku war a faju faju. Ñun loolu la ñu Ousmane Sonko woo. Moo tax ñu ngi sant di gërëm di waxaat waa Louga aussi ni leen nan taxawaat, nan taxawaat, ndax kat Sénégal gépp wane nañ seen bopp de. Ñenn si waa Louga sax laay wax, nanu taxawaat, xoolaat seen bopp, xam ne 10 000 Moustapha Diop yi day jeex. Moustapha Diop 2012 kenn xamu ko fi woon, muy maye 5000. Tey lii muy maye alalu sàcc la, sàcc alalu nguur gi ñëw di leen ko joxaat. Kon loolu xam leen ni ay caaxaan la, te caaxaan yooyu day jeex. Te alalu askan wi nu jël di ko joxewaat tey, Yàlla gis na ko, mais tax dëgg rek ay mujj, te dëgg googu dana leer. Te xam nañ ni tey lii muy def ay caaxaan la. Te ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni nañu xoolaat seen bopp, xam ne nit mën naa jënd lu ne ba mu des ngor. Ngor kenn du ko jënd. Ngor mooy des ci nit, dignité mooy des ci nit, te loolu dafa war a am ci doomu aadama. Te loolu moo tax tey ñu naan doomu aadama bu normal.
Jërëjëf sëñ Diakhaté, waa ADL TV ñu ngi lay jaajëf lu baax a baax.
Ñu ngi lay regërëmaat, di la santaat sëñ bi,